Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy duglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibi Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Suñu waxtaan wi tey ñu am pas-pasab sof fi ñu daanee leen démb, mu di waxtaan wi nga xam ne Serigne Ahmadou Mbacké bu Daarul Muxti mi ngi ko doon amal ci Thiès, maanaam Touba Thiès, ci école bu nekk ci Thiès. Ñi doon topp waxtaan wi démb, sëriñ bi mi ngi doon waxtaane lu jëm ci sellal ruux. Ñu xamale woon ne incha allah am nañ pas-pasab séddale waxtaan wi ci ñaari xaaj, muy ñaari émission. Émission démb bi sëriñ bi leeralan na lu jëm ci wàllu sellal ruux, mu indi woon ko ci ñeenti tomb. Démb nag waxtaane woon na ñaari tomb yu jëkk yi, kon incha allah tey mu war a tàmbale ci xaaju ñetteel bi. Incha allah ñu xamle woon ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga déglu waxtaanu démb bi, nga xam ne kon li war a mottali waxtaan wi tey ci ñaareelu émission bi ci leen ko war a indi. Ngir bañ a guddal, ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi mu indi ñetteelu tomb bi. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah ci ñetteelu tomb bi.
Ñetteelu xaaj bi mooy ñaan. Tudd Yàlla gee ma wax ne fexeel ba bis bu set 10 minutes laa waxoon ne bul ko bu manqué. Bu neexee nga jël genn xasida, rawatina xasida salaatu ala nabi, te di ko njàng-njàng mu teey mu leer, bañ a yittewoo lim bu rëy bi, bañ a yittewoo itam nit ñi xam li ngay def. Sëñ Tuubaa la wax ne ñaar na nga ko sàmmante ci tudd Yàlla, mooy wax ne sa alal ixlaasi wal ixfaayi, mooy li ngay def na sell te na nga koy nëbbu sa kem kattan. Lim bu rëy bi amu ci solo, li ngay def sellaay bi moo ci am solo, ak yéene ji nga ko defee moo ci am solo. Boo mënta jàng xasida itam, laa ilaha illa allah dee ko tudd masalan 10 minutes rek par jour. Boo jullee suba masalan, wala avant ngay julli suba, nga toog wax laa ilaha illa allah ba muy 10 minutes rek nga jóg dem. Bul ci yéene yeneen i mbir nag, bul bëgg problème yi nga am nga di ko ci fas ak yooyu yëpp moom ci dugg, def ko muy ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàllaa tax. Nun loolu lu bari ci nun li nu gàllankoor mooy loolu, mooy yow di nga jàng xasida lu bari, di nga jàng alxuraan, di nga def ci yu baax, waaye yooyu c'est problème yi adduna yi nga am ni moom nga ci aj, nga xam ne yow Yàlla taxut. Moo loolu moo tax yu baree bari nga koy def te du am jeexit daanaka. Bu ko defee bi ci topp mooy ñaan. Ñaan it dafa am jeexit ju muy def ci xol ju rëy. Yàllaa ko digle. Lu ci bari nii bu ma ko waxee damay bëgg a wax fi ko Yàlla wax ak fi ko yonent bi wax ak fi ko sëñ bi indi, waaye loolu lu ci waxoon naa ci yu bare bari, moo tax du ma ci gën a taxaw.
Suñu borom digle na ba tey ci Alxuraan: ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya wad'uhu xawfan wa tamaan. Ay lu bare bari wax na ko ci. Mooy Yàlla daa bëgg nga di ko ñaan, waaye ñaan goo xam ne da ngay toog di wax te li ngay wax sa xel nekku ci, googu yi ñaan Yàlla bëgg ko. Yàlla su yonent bi daa wax ne du nangu ñaanuk min qalbin laahin, xol boo xam ni amatuk teewlu, Yàlla bëggut googu ñaan. Sama classe gi yëpp dañuy gis koo xam ne mokkal na daanaka lii ay ñaan sindiidi Yàlla Mustafa waftax lana kulla babin, wax wax wax, te sa xol teewut, sa xel nekku fi, yaa ngi ci yeneen i mbir. Ñaan googu Yàlla du ko gaaw a nangu. Yàlla bëgg li ngay ñaan ni sa xel nekk fi, sa xel teew. Moo tax man ma doon wax ne ki nga xam ne moo bëgg a appliquer lii may wax ni na koy def ci làkk wi mu gën a xereñe, masan wolof, te def ko mu di ak jaamu Yàlla. Ñaan ak jaamu Yàlla la, bokkut ak talab. Talab ak duwaawu ñaar yooyu dañu bokkuñu. Ñaan ak jaamu Yàlla la. Soo amee yitte da nga koy def, soo amul yitte da nga koy def, toujours da nga ko war def. Talab nag mooy nga am jafe-jafe bëgg mu réglé wu, nga ñëw sàkku ci suñu borom mu réglé la problème bi, bu ko weesoo nga fàtte Yàlla. Am na ñoo xam ne dañu am problème, fu ñu xam ne nit ku baax kuy ñaan wala ku Yàlla nangu ñaanam danañ ko seeti moom. Bu ñëwee luñ man ci toroxlu ak loo xam ne jàpp na ni buñ ko joxee mu bëgg ci alal ak luñ kii danañ ko def. Waaye bis bu problème ba réglé woo rek jeex na, ñoom fàtte nañ ne moom sëriñ boobu am na wala Yàlla am mi ngi fi, ba keroog ñuy amaat beneen problème. Loolee bokkut ak ñaan gi ma wax. Ñaan gi ma wax ni ak jaamu Yàlla goo xam ni da nga koy def bu set, te mooy nga wàqanteeg suñu borom. Moo ñuy wax déyaale, moom la sëñ bi def ci xasida yi lu bare bare bare. Mooy nga toog avant fajar moo ci gën, di wax suñu borom mu wóor la ne yaa ngi jotaay ak moom, parce que Yàlla mi ngi lay gis. Yow yaa amut kàttanu gis ko, waaye mi ngi janloog yow, dara umb ko ci yow. Nga di ko wax ne ko suñu borom, da ngay seet li nga xam ne moom nga bëgg rek, rawatina li gën a baax nag. Boo ko ñaan, bul ñaan yu sew sewaan yi, ay alal ak ay milliards yooyu ay caaxaan. Mi ngi mel ne nga dem ci président wu réew mi di ko ñaan ay juróomi dërëmi caaf ak yu demoon yooyu caaxaan. Yow da ngay wàcc sa bopp fi kanam. Boo xasee bay ñaan Yàlla, da nga koy ñaan lu am solo, mooy mu defaral la sa xol. Dama façon bi ma jàpp ne moom moo ci gën mooy ni ma waxee nii rek, mooy nga wax suñu borom ne ko man sab jaam laa, toroxlu fi kanamam njëkk, ak it jox ko cëram gëddaam, mooy màggal ko, wax ko, kañ ko moom suñu borom. Suñu borom daa bëgg ku koy kañ. Suñu borom, yow yaa amee kàttan yépp, yaa amee bépp xam-xam, te sa doole ak sa kàttan yëmut fenn, te dara ump la, dara tëwu la itam. Man nag sas njaam laa soo xam ne nii tooñ gu ne def naa ko, waaye sama bakkan rekk moo man. Maa ngi lay jéggalu, di toroxlu fi sa kanam, di ñaan nag nga gàttanu ma, defaral ma sama xol bi. Bakkaar yi may def nii maa ngi koy def waaye neexuma, yii may xool ci sama bët yii nii maa ngi koy xool waaye ba tey neexuma. Sama bakkan bi moo ma ëpp doole rek moo tax ma ko def, waaye xam naa ne dara jaaduwu ci te neexuma itam. Maa ngi ñaan nga dimbali ma dox sama diggante ak mooy la, bëggatuma laa mooy ak yu ni demee yooyu. Dara gënu ko gaaw, jeexit ju rëy lay def ci sa xol. Isee ko rek ay fan te nga def ko ci ak dëggu nag. Waxuñu isee pour nga dégg naa dem isee wax wax joo xam ne yow dugg la, waaye na nga ko def ci anam gu dëggu. Même am na ay nit ñoo xam ne ci àdduna bi ñoo xam ni bi nga ñoom gëmuñu woon Yàlla masalan, waaye dañoo toog ci anam gu dëggu wax suñu borom ne ko su fekkee ne am nga, maa ngi sàkku nga gindi ma. Diir bu néew ñu gis ne bëgg nañ lislaam ba tàmbali di ci dugg. Yooyu am na ñoo xam ne dañuy nettali lu demee noonu. Dara gënu ko gaaw ñaan googu ci waqante boobu. Loolu it buñ ko waxee ci Sëñ Tuubaa moom mën nañ ne loolu mooy doxinu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xasidaam yi yépp ay waqante la diggante ma borom. Ku ñu wax sëñ Mor Xari Sil Mas naa wax ne sëñ bi mas naa julli gee, mi ngi ci téere bi sëñ Cheikh Abi bind ci sëñ Tuubaa, tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba, xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba. Wax ne sëñ bi mas naa gis sëñ bi julli gee, sol yére yu weex tàll, fam toog yëkkati ay loxoom di wax, di waxante ak boromam bañ noddu fajar jógu fa. Waxante woowu dara gënu koo neex, neexita ngi ci woo xam ni kenn mënu ko misaal. Boo gisee xasidaam yi, masalan xasida goo jël rek, masalan Matlabul Fawzayni, lu bari xeeti waxin yooyu la. Day gis sëñ bi wax ne: hada wa inni al yawma yaa wahaabu gayraka fi daarayni laa ahaabu, wa innani yaa barru yaa karimu daacin wa an shukrika laa arimu, mundu jazabtani ilayka yaa muin inaayatan minka ilayya lituin, fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Li aka neexoon ma man leen a tekkil wax ji ni ko sëñ bi waxee caf ka léegi man ko génne, waaye xam naa loolu mëneesu ko. Lii mooy li ma doon wax ni ci anam gu kawe la ko waxe. Mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Ne suur nga gis mu wax ne ko: yaa man ala an il makaani wal arad inni saakinun huna wa bi marad, fa kun anisi wasfini min ashaqam xatta akuna saalikan xayra laqam. Ne suur nga dégg mu naan ko: yallaahu magfiratuka al muammala awsau min dunubi aasin muhwila, yaa barru rahmataka wala rahmatuka arja indana min amalin naksibuhu faghfir lana. Ne suur nga dégg mu wax: wala tuaxidna bi suui l adabi wa bitajarrui wa kuthri llaibi fa innana wa in tajarrana fala narju siwaak kun lana tafadula. Muy dem rek: faltajmaan bayni wa bayna ma yasuuquni ilayka xaytu ulima, wa kullama anka yacuuqu ya badi faltafruqan bayni wa baynahu saria, ana alladi aslamtu wajhiya huna ilayka aaziman ala an uxsina, ana alladi lastu amilu abadan ila siwaaka haahuna thumma gada lim la wa anta rabbiya alwakiilu wa anta xasbiya fala amilu, anta alladi tuuli muhibbika hudaak wa anta xasbiya fala abgi siwaak, ant wal tusbitan xubbaka fi fuaadi wa xubba xayri xalqi fi tamaadi wa xubba alihi wa saxbihi jamii summata xubbi kulli muslimin mutia, wajcal jamia xarakaatiya laka wa sakanaati taatan bi fadlika, wajal xayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran wa alan. Wax jii nii mëni su ko tekki, waaye mooy lee ma doon wax, mooy suñu borom ku dul yow tey jii ragaluma ko, te maa ngi ñaan de, waaye yow rekk lay ñaan, te duma dañ ci di la sant. Bi nga ma xëccee ma ñëw fi yow, te loolu sag mbaaxa tax nga xëcc ma, boobee laa daldi xëccu rek wuti la, te lépp nag ci yow laa ko defee, bika alayka, mooy dox gi may dox wut si la ci sa kàttan ak ci yow laa koy defee. Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Jërëjëf. Alhamdulilah, jërëjëf. Alhamdulilah. Jërëjëf. Yaakaar naa ne wax ji ni ma ko waxee léegi mëne su ko tekk, waaye dama la jox ay misaal rek yoo xam ne ëllëg da nga dem ba mën cee xam dara. Yaakaar naa ci wasilatu rubox masalan, boo dem fu mel ne wasilatu rubox day gisaat mu tàmbaliwaat wax yu mel noonu, mooy yaa rabbana inni madattul yawma yadi ilayk Wa arudu sawman an maddiha ila siwaaka abadan fa abadan suqlil muna wal madada. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadaya yaa ahad. Fu suma yéenee tàllal sama loxo yi ku may yow, yow rek laay tàllal sama loxo. Yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Soo ma joxee may sant, soo ma xañee itam teewul man damay àgg ci di la gërëm, ndax xam naa ne xañ googee moo baax ci man. Fal manu wal ataawu qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. Wala aruddu dahra ma ajjalta walastu astabtiu ma ajjalta fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Laa shakka anna kulla ma adxaltani fiihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun li min xayrihi daarayni faltakun li. Baag ci wax ko ne ko yaa yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an tanaa alayka min sukut. Moo tax jàng xasida di lu neex, waaye neexit wi yaakaar naa bala nga ko xam Yàlla may la tuuti ak dégg ci li nga jàng ne. Kon waxin woowu nag moo mat a roy, mooy fexeel ba yow bis bu ne 10 minute nga am ko yoo xam ni da ngay toog di waxanteeg sunu borom, di ko ñaan, di toroxlu fi kanamam, di ko yëkkati itam, di ko màggal moom sunu borom. Loolu yi boo koy def diir bu néew mu def jeexit ju rëy ci sa xol. Ñaan it ni ma ko waxee dinaa wax ni kenn ku ko weesu amul. Donte nag nit ñu baax ñi léeg-léeg nekk ci xaal boo xam dañuy rusa ñaan Yàlla. Gis nga sëñ bi ci xasida gee ma wax daan bisil xasidati taraktu jalba, maanaam tey bàyyi naa di xëcc wala di ñaana dara, waaye léegi nga déggaat ko mu tàmbaliwaat ñaan. Mooy xaal bi moo ko yóbbu ci mu ñaan di kersa, maanaam kersa xam na ne lépp Yàlla xam na lépp, te itam li muy def moo gën. Moo tax jekki di ñaan loolu kersa da ci am diggante ak boromam. Waaye teewul léeg-léeg nga gisaat mu tàmbaliwaat ñaan goo xam ne ubudiya lay doon. Mooy la wax ca Masaalik ne ñaan dëgg-dëgg mooy da nga koy def ngir lim nekk ubudiya di ak njaam. Ba tax na kenn ku ajowul Yàlla amul. Li ma njëkk misaal léegi muy nelaw yooyu yi ñu doon wax ni yow da ngay tëdd rek di xaar xéwalug nelaw. Léeg-léeg sax nga tëdd ba fajar doo mën a nelaw, buy ñëw du la tàggu, da ngay jëkkee rek yëg ne léegi nekkatoo fi. Soo nee ba noppalu ba noppalu yëg ne dellusiwaat nga. Wax ji ñuy wax nii noonu la demee. Fi mu ne da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, gaa ñaa ngi dégg li ngay wax, waaye lii ngay wax ni xamoo noo def ba wax ko fi ne. Du loo créé, looy jëfandikoo la. Bi say ñëw nga bëgg a wax benn baat mu tëla, mooy ñi nga xam dañuy lu duñ mën a wax benn baat. Dégg bi ngay dégg ni du loo créé wala loo moom, da ngay judd rek yëg ne yaa ngi dégg lii xew ci kaw. Bi say ñëw doo déggati dara, gis bi noonu. Yooyu yi rek daa jar di ñaan Yàlla bàyyil la ko fi. Kattan gi nga am nii, dangaa jekkee ki di xale, lépp ñu la koy defal, mënoo yëngal sax ab cër. Kattan di la roofu, ngay am kattan di màgg, kattan gi yokk ndànk-ndànk ba àgg ci kattan gi nag yem ca njob xatan la di wàññiku, di wàññiku ndànk-ndànk, di wàññiku, di wàññiku ba keroog ngay àggaat ci mel ne gone ga nga nekkoon. Loo def ñu defal la ko. Nga mujj booy dox ab da nga yor lan ab kaan di ci sukkootu ni foo jëm ñu yóbbu la fa. Ba ngay tëdd ci lal bi nag doo mën dara, dal di dee nag. Kon yooyu noonu ay xéewal la yoo xam ni ngir mu des fi rek daa jar di ñaan. Kon ñaan moom du lu kenn weesu. Loolu mooy ñetteelu jéego bi ma wax. Bu njëkk bi mooy di dunde lu lew, ñaareel bi mooy fonk tudde Yàlla te tudd xol moo tax ñuy wax. Te li koy maye mooy lan? Mooy di xéewal gu ne nga lëkkale ko ak borom xéewal gi, mooy suñu borom mi la ko xéewale. Ñetteel bi mooy ñaan gi ma waxoon ci façon bee ma ko waxee, mooy wàqanteeg suñu borom, déyaale lañ koy wax, munaajaa lañ koy wax. Ñeenteel bi nag te moo ci mujj mooy xalaat.
Di jëfloo sa xel ci mbindeefi Yàlla yi. Sunu borom ci Alxuraan wax na ba tey laallakum tatafakkaruuna li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna, mooy dafa bëgg nit ñi di jëfandikoo seen xel yi ci xalaat. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne xalaat benn waxtu moo fawqa jaamu Yàlla at boo ënta xalaat. Benn waxtu boo toog di xalaat ci màgg suñu borom gi moo fawqa at moo xam ne dangoo nekk rek di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne sa xel nekkul ci li ngay def, xalaatoo ci. Wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati lazim taa. Bu ko defee xalaat nag yi nga mën a xalaat bari na, dinaa ci joxe ay misaal yu bari. Am na yoo xam ne sëñ bi dafa xam ne bul ci xalaat, mooy jëmmi suñu borom ji mënu xalaat xalaat ba xam dëgg-dëgg yi nu mu demee, moo tax bul ci xalaat. Lan ngay xalaat? Mbindeefam yi. Mbindeef yi nag yi nga mën a xalaat ba mu jural ak bëgg Yàlla masalan lu bare bare la. Dinay wax ne doomu aadama Yàlla da koo jox benn jumtukaay boo xam ni ci la rawee mbooleem li nekk ci kaw suuf, muy li ñu tudde xel. Xam nga doomu aadama amul kattan gi nag am, nag kattan gi mu am doomu aadama amu ko, waaye ci xel mi ko Yàlla jox la sukkandiku ba nag nii mu jàpp ko di ko def di ko liggéeyloo, bu demee ba mu neex ko itam mu tër ko ren di lekk. Ba tey doomu aadama gaawut ni fas gaawe, waaye am na xelum jëfandikoo fas ci di dox ay soxlaam, war ko doxi soxlaam. Doomu aadama mënta naaw ni picc yi naawee, waaye am na xelum jëfandikoo jumtukaay yi nekk ci kaw suuf ba mën a defar lu ñuy wax avion boo xam ni da ci mën a dugg di doxi soxlaam, di daw naaw ci kaw jaww ji. Mënta yàgg ci ndox mi comme ni ci jën yi mën a yàggee, waaye defar na jumtukaay yoo xam ni mën a dugg ca xóot xóoti géej ga, yàgg fa lool ci te leen ko may mooy xel mi. Xam ngeen ne doomu aadama ba tey bëtam yi mënta gis lu sori, comme ni ko lu mel ne picc mi ñuy wax jégéej ni mën a gisee gis bu sori boo xam ne gisub télescope la. Boobu doomu aadama amul gis boobu, mooy lu sore sori mu jegeñal ko, waaye am na xelum mën a defar jumtukaay boo xam ne lu sore sori da koy jegeñal, muy télescope. Amul yenn gunóor yu sew sewaan yi nga xam ne dañuy mën a réyal lu tuuti. Am na gunóor yoo xam ne bu ñu jubloo lu tuuti dañ koy réyal seenub gis ba mu rëy ci ñoom. Loolu doomu aadama amul boobu gis, waaye am na xelum mën a liggéey li ñuy wax microscope, nga xam ne te lu sori lu tuuti bactéries yi nga xam ne moo gën a tuuti ak microbe yi gën a tuuti da koy mën a réyal ba man koo séen mu rëy fi moom. Xel moomu nag dara gënu koy xéewal, te da nga ko war a jëfandikoo. Noo koy jëfandikoo mooy nga di ci xalaat, li ngay xalaat ni nga di ko delloo ci Yàlla. Ci misaal, yow sa jëmm ji li ñuy wax manaa ci arabi, luxal arabiya, dama xam nu ñu ko waxee ci tubaab, manaa lañ ko wax ci arabiya, mooy ñi amee feebaru sida, système bi sécuriser seen yaram wi nga xam ne mooy tax microbe yi duñ mën a ñëw ci yaram wi. Système boobu la ñu tuddee manaa. Système boobu doomu aadama yépp la ko Yàlla defal. Jaww ji dafa bari ay microbe ak ay jarasim yoo xam ni ay virus yoo xam ni dañuy ñëw dugg sa yaram, buñ ci duggee dañuy def feebar. Yàlla nag defal doomu aadama benn système boo xam ne dafay aar yaram wi. Mi ngoog système boobu nag boo gisee ñi am sida moom la ñuy ñàkk, mooy yàqu ci ñoom. Bu ko def virus bu ñëw dugg ci yaram wi, bu yàggee feebar yi bari ñu faatu. Loolu lu xéewal gën koo mag. Boo ko amutoon doo yàgg fii ci kaw suuf. Ñi am sida ñu ci ne dañuy tàmbale fay seeni bor. Soo demee xool bañ ne am nga sida, yow la nga def mooy li jënd say bor ak say kii, te kenn du la jege itam, nit ñëpp dañ la tàmbalee moolu moom duñ bëgg a waxate yow, parce que lee nga jóge fi lay tekki. Loolu xéewal la.
Bi nga juddoo masalan, sa yaay bëgg gim la bëgg ba di la toppatoo, bu fi imaginer bu bëgg googu amul woon, nga xam ne sa yaay moo tey jinax ji la nekk ci kër gi yéen a yem ci moom. Su boo juddoo doo ko tee nelaw guddi te dala fay sànni ba nga faatu. Yàlla bëgg nga dund moo tax mu def cofeel gu mag goog ci sa yaay, nga jaral ko yow sa bakkan gënal ko bakkanam. Loolu ma sa cee boyal xalaat di ci xalaat, te boo da nga yëg bëgg gi la Yàlla bëgg yow ak yittewoo gim la yittewoo. Lekk yi nga xam ne moom la Yàlla jàppalal mbooleem gàncax yi ci kaw suuf yépp mu tàggatal nu ko nu neexe lañ koy jëfandikoo. Taw bi nekkul waxtu wu ne muy taw, du ñàkk itam. Organisé na ko ci anam goo xam ne day jóge ci géej gi dem ci jaww ji sottiwaat ci suuf si, di ko séddale itam ci anam bu tegu ci yoon. Loolu dara gën a koy xewal yooyu noonu. Damay wax sax lu bare bari ne masalan waxtu yi lee ma jeex, waaye damay wax ne masalan guddeeg bëccëg yi yooyu noonu dara gën ko nekk xewal. Imagine bu fekkoon guddi rek moo am, bëccëg amul. Imagine bu fekkoon bëccëg rek moo am, guddi amul masalan. Yooyu am gi mu am nii dara gënu koy xewal. Dinay wax itam ne lu mel ne suuf si ñu ne jaasibiye bi ci ne mooy pesanteur lañ koy tuddee, yaakaar naa xawma ci tubaab, mooy li nga xam ne moo fi téye nit ñi. Borom xam-xam scientifique dañuy wax ne tey bu ëppoon, bu suuf si ëppoon ni mu toll, jaasibiye boobu muy loolu fi téye nit ñi, li mel ne acier di téye nit ñi ci kawam, bu day gën a ëpp. Te bu ëppoon nit ñi boo duñ mën a taxaw, dañuy dat mu comme ni jaan di def noonu la ñuy def, dañuy dat mu ci kaw suuf. Tey su fekkoon suuf si daa gën a tuuti, jaasibiye boobu day gën a tuuti, te boo nit ñi duñ fi toog, dañuy naaw dem ci kaw univers bi, ci espace bi. Li ko def mu toll nii mu toll, yooyu ay xalaat yu bari mas na ko ci xalaat ba gën cee dolli ku ngëm. Loolu daanaa ci joxe ay misaal yu bare bari. Masalan sunu weer wii nu am nii, nga xam ne sunu digg ak moom yaakaar naa 240 000 miles lañ koy xayma. Tey xam ngeen ne weer wi jaasibiya bi mu am, pesanteur bi mu am nii, moo tax géej gi léeg-léeg muy jóg ak di wàcc. Imagine lu mel ne planète rouge, weer wi mu am, am na weer mu am woo xam ne 6 miles rek lañu sorente. Sunu weer wi nii waxuma la bu maanaam lii mënu sore nii, xaaj bi rek 1000 miles bu fekkoon moom la ñu jege, moom la ñu jege, kon géej gi ci boppam dana génn fa mu ne dugg ci jéeri ji. Te boo fi ne nii suñ réew yéeg yépp ci ndox lay ne, ca biir xóotu xóotu suuf sa la ñu ne, kenn du fi mën a dund. Li def weer wi dem ba sori nu sori goo xam ni ëppul yeesu, loolu mën sa ci xalaat. Tey suuf si ni mu wëree boppam ni ci anam bu nosewu tax guddi gi ak bëccëg am, weer wi di ko wër, ñoom ñu ànd di wër jant bi. Su fekkoon ne suuf si fii mu placé woon ni dafa gën a sori masalan jant bi, scientifique yépp wax nañ ne bu waa kon de suuf si day way day glace ba dund du mën a am ci kaw suuf. Su gënoon a jege jant bi ay centimètres yu néew, boobaa rayon yu jant bi, ceeñeer yi jóge jant bi daa dina lakk gàncax gi, te gàncax gi buñ dee nun bu subaa nu faatu, parce que nun li ñuy noyyi nii muy gaz oxygène bi ñu soxla nun moom la ñu gàncax gi jox, ñoom gaz carbonique bi ñu soxla ñun moo ñoo leen koy jox. Bu ñu faatoon ñoom gàncax gi bu subaa nun nu faatu. Yàlla teg suuf si ci placement boo xam ni jegewul ba ëpp ba ceeñeer jant bi di yàq gàncax gi, waaye soriwul ba ëpp ba sedd bi di yàq dund gi. Yooyu yëpp mas na ci xalaat. Tey masalan galaxie bii ñu ne dangay xool rek màggu suñu borom, danay wax ne suñu borom ku ko xamul benn da nga umpale. Yàlla ku màgg la, sëñ bi laa lay wax.
Fii ñu ne nii du dara, benn planète bu tuuti la, comme yéen a ma ko gën a xam. Planète boobu, système bi ñuy wax bi mu àndal nii, groupe bi mu àndal nii muy groupe solaire bi, loolu ci banlieue wu galaxie bi la ne. Galaxie bi ñu ne ci la ne. Galaxie bi lu xaw a jege 100 milliards yi, 100 000 milliards yi biddiw ñoo ci ne. Te bu ñuy wax biddiw mooy jant bi, yi ci des dañoo ànd ci moom rek, waaye jant bi la ñuy wàññi. Yu mel noonu ñu wàññi ci ba mat 100 000 milliards muy benn galaxie. Galaxie boobu, galaxie yooyu benn la ci galaxie yi ñu gis, te liñ ci gisagun xaw naa jege 200 000 milliards yi galaxie. Maanaam ñun biddiw bi ñu ne nii dara gënu ko tuuti. Biddiw bi ñu ne moo jant bi, jant bi ëppee na ko million ngi noonu, million ngi yoon ak lu topp. Masalan suñ biddiw bi, suuf si, boo bëggoon mu tolloog jant bi, da nga ci am million yu toll ne suuf si mu doog a tolloog jant bi. Te galaxie bii ñu ne ñu di ko wax darbu tabaana ci luxal arabiya, galaxie boobu am na ci yeneen biddiw yoo xam ni ëppee nañ suñu jant bii million ngi yoon, comme ni jant bi ëppee suuf si. Tolluwaay yu rëy yooyu nga xam ne sëñ bi da nga xam ne lii nii nun noo fi gën a tuuti, te Yàlla fonk nu, jox nu lépp, système bi yépp nun lay liggéeyal. Saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batinatan. Bi mu bindee doomu aadama dafa wax malaayka yépp ñëw leen sujjóotal ko, jox ko cër, nuyu ko, jox ko cër. Ka bañoon muy iblis da ko dàq. Yemul ci loolu, mu def ci ñun ruux koo xam ni da ko askan ci boppam. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Ruux gi nekk ci doomu aadama bokkut ak gi nekk ci yeneen mbindeef yi ngi gis, xar yeeg bëy yeeg yi ci des. Yemul ci loolu, mu tàggatal nu lépp. Saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lardi jamian minhu. Lépp yéen laa ko jox, yéen a ko tax a jóg, yéen doomu aadama. Yooyu noonu lu mat di xalaat la, te dana tax nga bëgg Yàlla, dana tax sa diggante ak sa borom nga am sax kersa. Xaatima tasawuf bi Sëñ Tuubaa way muy Masaalikul Jinaan, Cheikh Mouhamad Yadaali wax na ca ni nit ki bu defee ak mooy Yàlla, moo xam da ngay njaalo fi bërëb wala ngay naan sàngara, suuf si nga toog day daal tiit, ndax mooy Yàlla doomu aadama rek moo koy def fi ne ci kaw suuf ak ci système bi. Malayka ñoom ñiime wuñu ragal mooy Yàlla, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna maa yumaruuna. Dafa wax ne bu nit ki mooy Yàlla, suuf si boobu day wax suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ma xar waa ji dugg si ma dugal ko sama biir. Asamaan si itam tàmbali di ko móolu, aljana fam ne tàmbali yuuxu, suñu borom ne ko bu mu dugg fii fi man mukk. Sawara tàmbali, suñu borom ne ko indil ma ko léegi ma kii ko moom mii mooy Yàlla. Waaye suñu borom da leen di wax ne yéen da ngeen ko sàkkul, bu ngeen ko sàkkoon di ngeen ko yërëm. Fi ne yonente bi nee na loo mën a def ci lu bon, saa yoo ñëwee toog fi kanam suñu borom ne ko jéggal ma, waxuma la mu jéggal la, waaye dana ci bëgg mbég moo xam ni mooy raw waaja nekkoon ca àll ba yor lekkam ak naanam, wàcc di faj aajo, giléem ga yu dem ak lekk ga ak naan ga, muy wër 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 ba gisu ko, mu wóor ko ne fi ne day faatu, mu tëdd fi bërëb ne naa nekk fii mu nekk sama bàmmeel. Ba mu tëddee ne xërit rek yem ci giléem, gis giléem gi taxaw ak lekk geeg naan gi, mu bégg a bégg a bégg ba ne sunu borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Mbégte moomu mu bég, yonente bi nee na Yàllaa koy gën a bég saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma. Gis nga mu wax ci xadisu qudsi ne yabna aadam law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li gafartu laka wala ubali. Doomu aadama sa bakkaar yi bu toloon ne feppi suuf si ñu tegale ko ba ca asamaan si, loolu lépp boo ko defoon ci bakkaar, saa yoo ñëwee te boole woo ma ak dara ne ma jéggal ma, ma daal lay jéggal. Waxtu wi ne ma la ne jeex na, ma jeexal ci dama gis lu xaw lu am solo mooy lii nii dafa dañ ko war di fàttali nun, rawatina nun murid fi dañ ko soxla, mooy Yàlla dañ ko ci war di boole. Te Yàlla Sëñ Tuubaa dañu doon lëkkale ak Yàlla. Sëñ Tuubaa dara wax ne na nga fexe ba bëgg Yàlla, ndax Yàlla boo ko ñàkkee mënatoo am lu ko wuutu ci yow. Id kullu ma faaraqtahu talqa badal lahu siwa xaaliqika al muulil amal.
Daa ma sa wax Seydina Daawuda moom suñu borom ne ko Daawuda, gaa ñi nga xam ne dañ maa wan ginnaaw, gaa ñi nga xam ne dañ maa wan ginnaaw, suñu xamoon cofeel gi ma am ak bëgg gi ma bëgg ñu delsi, suñ ko yëgoon danañ dee fañ toog ngir kersa ak bëgg ma. Ne ko nag loolu mooy jëflanteeg ña ma wan ginnaaw, ña nga xam ne moom ci lu bon rek lañ ne. Ñi nga xam ne nag dañuy góorgóorlu dara, loolu moom ñooñu la may jëflante ñoom kenn mënu ko xam. Wax na ci Alxuraan ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Loo mën a def ci lu bon bu mu tax nga jàpp ne du ma la yërëm, saa yu ñëwee rek dellu si ma jégal la. Kon loolu bokk na xalaat yooyu noonu ak yooyu di ko bàyyi xel ak bëgg Yàlla bëgg nga yëg ne yow Yàlla dalaa bëgg. Maa ngi jeexal ci yonente bi benn xasatu Uhud, gis na benn jigéen buy wër doomam, di ko wër di wër di wër ba jël ba gis doom ji jël ko rek taf ci dënn ba. Nga xam ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ne sax dañ doon jooy ngir yërmande ji jigéen ji am ci doomam ji. Yonente bi ba mu gisee loolu jeexital ci ñoom, mu ne leen ndax jigéen ji dana jël doomam jii nii di ko sànni cib taal? Ñu ne ko dee de kii ngay xalaatu lool. Muy leen Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni jigéen ji yërëme doomam ji. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha. Moo tax Yàlla da ngay yëg ne dalaa bëgg te duma la tax koo jóg. Cofeel googu nag boo ko kiyee diir bu néew sa diggante Yàlla dina am relation bu ci dox boo xam ni dina la jural lu bare bare bare. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokki taalib yi, waxtaan yi moom na leen tànnalan indil leen ko ci biir Makaarimal Axlaax. Ñu doon topp jataay bi démb ci waxtu wi moo nekkoon njëlbeen ak waxtaan wi. Nu joxal leen daje ne incha allah tey mooy doon ñaareelu jataay bi nga xam ne mooy mottali waxtaanu Sëriñ Ahmadu. Ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp, di leen jox dig daje incha allah ëllëg ci waxtu yi ci yeneeni jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وأبلنا مكارم الأخلاق ما تاك بلا سقاق ويزدي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا